Ñuy toogaat ba mandat bi jeex, duñ jël yenn décision yi. Parce que c'est tellement simple, il suffit juste de mettre l'argent, te xaalis boobu am ngeen ko boo leen amul.
Nee na nañ def
parce que c'est un investissement sur le long terme.
Même le langage dafa changé, génn nañ ci xaalis sànq, nee nañ dugal moonin bi.
Waaw, foog ñu dugal moonin bi fi ñu ko war a dugal kay. Mais gars yi dañu mel dañ leen VAR de, ah. Waaw, parce que waaw, VAR la kay, parce que dañu ne blessé amul. Automatiquement c'est blessé génnee ci biir prison bi. Pourquoi ils sont blessés? Lan moo xew ci prison wu Cap Camp Pénal ba lii nii yëpp am? Benn vidéo moo njëkk a fuité ci chambre yi, je pense que c'est la chambre 8.
Oui.
Dem TikTok. Le lendemain, gars yi ñëw opération pour jéem a xool téléphone ba fu mu nekk, génne matelas yi, taal, plus jelmaan yi riposté, lacrymogène yi tàkk ci biir prison bi. Endroit bu fermé noonu, ñu dóor fa ay lacrymogène, maara day taal yi yooyu. Ku amoon ku mel ni man asthmatique mën na fa wàcc. Ci condition yu metti, parce que dama ko gis.
Ba saxaar di dugg.
Dama da waay, tout le monde a vu les vidéos après, ci place publique bi la nekk. Léegi ñooñu noonu di def noonu détenu yi, parce que vidéo dafa génn, ñooñu seen bopp la ñu waroon def noonu, parce que ñoom tamit ils sont responsables. Parce que ñoom ñoo war a mën a garder pour téléphone bañ a dugg.
Tout à fait.
Kon téléphone bi, barrière bi mu njëkk a sauté mooy ñoom.
Voilà.
Man dem naa seeti détenu camp pénal. Comme kilifa nii nga wax, noonu lay demee. Foofu jelmaan bi day toog wet la nga téye téléphone. Te balaa ngay dugg saa yi visité gi ñu lay visité.
Laa ilaaha.
Saa yi foofu bu fa téléphone jàllee daf la neex waay. Dañ ko fa dugal, loolu mënul dem par inattention, mënul nekk. Waxuma rek téléphone yàmbaa di dugg. Yeneen ak yeneen di dugg.
Xaalis euro laa fi gis, ah, euro la nga fi gis.
Après bi gars yi kiiwee, mais
Ak puce téléphone yi ñu gis yooyu.
Ministre bi mu bi ñu ko informé de l'affaire, bi mu demee dafa waroon waxtaan ak jelmaan yi, parce que ñoom jelmaan yi ñoom ñoo doon en certain moment di riposter. Xanaa sénégalais buy riposter mbir xew, boo ñëwee déglu ñëpp.
Pour yow dégluwu leen.
Non, lan moo waral après ñu génne nag blessé amul? Bu ministre bi duggoon dina xam ne blessé am na. Yow ni nga yëgee blessé bi, bu duggoon ci biir wax ak jelmaan yi, dina gis blessé.
Encore, ils n'ont pas laissé le ministre Entrer
Je suppose. Je suppose. Parce que instant boobu noonu, après bi ministre bi demee, mais coow li ñëwaat cour seen biir. Foofa wax nañ fa ay waxum dóor yu métti ak i torture ba génne waale fa 200 téléphones.
Non, c'est énorme.
200 téléphones. Mais 200 téléphones, ça ne peut pas échapper à la vigilance de l'administration pénitentiaire. Ce n'est pas possible, ça.
Su doon deux téléphones sax.
Beñe bi nu mu tudd?
Bañ a kii bi la.
Da nga koy xar.
Bañ a xama.
Waa kër bi ñuy xar. Kon léegi téléphone nu mu def ba jaar?
Moom la doon expliquer.
Parce que ay vidéo TikTok, loolu ça veut dire que ni kooku yorul téléphone bu ndaw.
Léegi daa am langage.
To yorul kii gunóor yi.
Déedéet.
Kooku smartphone la.
Non, am na Am na quelques gunóor, mais yeneen yi ay smartphone.
Smart la.
Non, Man dama gis vidéo yi, dama dund affaire bi en direct.
Moom smart la. Ba am connexion en plus.
Déggoo ma de. Déggoo ma de, direct. Ah.
Maanaam ki ko doon jàllale.
Ah, xanaa appel vidéo la ma wax.
Lan la, des têtes Des têtes doivent tomber.
Direct la woon.
Xanaa appel vidéo la ma wax.
Des têtes doivent tomber.
Nekkoon ci biir, ah, loolu la war.
Parce que le directeur général CIS
Aliou.
dafa am mission, mais aussi am sas, parce que administration pénitentiaire, gendarmerie moo leen doon jiite, colonel Diagne, Bokandé.
Bokandé.
Ñoo gendarmerie moo ko mës a jiite l'administration pénitentiaire. Ñoom ñu kaas a kaas a kaas, ñu nit ñu kaasal leen pour ñoom ñu mën a jiite seen bopp. Ñu jël inspecteur de l'administration pénitentiaire def ko directeur général pour une première fois, ñoom ci seen bopp ñu diriger seen bopp.
Dëgg la ni muy wax ni.
Waaw, léegi loolu noonu nag ñu jox la ko ci responsabilité, wala la mëtee nga ko, parce que gendarmerie loolu lañ doon wax. Dañ doon wax ne ñoom mëteewuñu ko parce que di joxe ay argument, loolu tax ñu ko doon jox gendarmerie. Tey la rupture exercée par le président Diomaye, ñu jox la l'inspecteur 6 mu jiite ak yeneen inspecteur. Fii lañ fi toogoon di kaasal inspecteur Idrissa Sow. Nga xam ne moom.
Waaye dama ci kaas ba
Administration pénitentiaire.
Mujj nañ ko bàyyi sax, Moom lañ jiiñoon fuite yi.
Waaw, bàyyi nañ ko léegi. Kay retourné, mi ngi liggéeyam ci jàmm et tout. Mais en fait, bu ñu leen joxee seen responsabilité, delloo leen ñu jiite ñoom l'administration pénitentiaire, foog ñu matee ko, te lii défaillance su administration pénitentiaire la.
Mais nag téléphone yi, Pa Moussa, doguma la, ça fait quand même ñii barki démb la ñëw, lii yàgg na.
Yàgg yu gën a garaaw amoon na. Xam nga kilifa nee na jelmaan du dem du dikk.
Oui, voilà.
Mais bu njëkk ba jelmaan da daan dem di dikk.
200 téléphones moom du ci nguur gi lañ ko dugal, yàgg na.
Xam nga.
Déedéet, lan mooy Germain day dem di dikk?
Non, xam nga kilifa day mais Jelmaan mënul dugal dara parce que génnul.
Xam nga, bu ñu la tëjee, tu n'as pas droit.
Waaw.
Jelmaan da daan génn.
On t'a privé de ta liberté quoi.
Maanaam Jelmaan da daan génn.
Nu muy génn?
Ah, xanaa ñu bàyyi ko mu génn lijjanti kii am ñëwaat.
Fan la, fan la?
Non, amoon na fi.
Mais pas Dakar de.
Amoon na fi daal.
Waaw, mais
Mais yooyu noonu, yooyu noonu yëpp.
Te gars yi ñoo lay bàyyi nga génn.
Ah, mais nu ñuy def?
Non, des fois ñu génne la, nga dem seet sa njaboot dellu si waat.
Non, déjà gis nga.
Non, xoolal, xoolal, gis nga li am ci jeel bi yëpp, am na ñoo xamante ne dañ leen jàppoon ci ay affaires yu doy waar, ñu dugg ci jeel bi di continuer seen i business. Waaw, yooyu yëpp amoon na fi, te yooyu amoon fi yëpp lañ bëgg mu won ni.
Nañ gracier tamit nekk na coow boo xam ne ñoom dokk na ci ñi kaas.
Waaye.
Autant léegi nag yooyu noonu yëpp, tey jii nii l'administration pénitentiaire nga xamante ne delloo nañ ko un des leurs, dañ war a wane que ni ñoom matee nañ loolu noonu.
Ne gendarmerie am na dëgg si ñoom ko.
Dañ war a wane ne matee nañ ko te effectivement li ngay wax ni bu lii continuer Loolu lay firndeel.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Donc ils doivent prendre toutes leurs responsabilités ci lii nii di xew et que traitement effectivement bu humain, ils ne sont pas privés de dignité, ils sont privés de liberté.
Quand même.
Or ni ñuy doxalee nii dañuy mel ni une privation de dignité la ñuy def.
Yi ñu am yëpp ay kii la.
Xam nga lan moo tax?
Ay mag la wala yëpp ay.
Déedéet, non, yëpp déedéet, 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 yëpp bokkuñ, yëpp duñu ay mag de.
Waaw, loolu laay
Am na yoo xam ne dafay doon maison d'arrêt.
Correction bi.
Waaye.
Maison d'arrêt mooy ki nga xamante ne dañ la juger ba pare.
Ba kon
Daan nañ la ci yenn peine yu lourd yu sori yi, ñooñu ñooy dem Camp pénal wala
Maison d'arrêt.
Des fois mën na nekk ñaar yëpp quoi.
kii. Yenn saa yi mën na doon comme Rebeuss par exemple, maison d'arrêt et de correction. Léegi nag Rebeuss, lan moo tax mënuñu ko déplacer comme ni ko gars yi di kiiwee? Parce que en fait Rebeuss, ñi ñu jugé gul ñoo fay gën a nekk wala ñu nekk courte peine. Xam nga loolu warul bëri et Rebeuss moo gën a peuplé. Parce que lan moo ko waral? Mandat de dépôt systématique yi. Parce que Rebeuss en fait mënuñu ko, mënul sori tribunal. Rebeuss mënul sori tribunal.
Parce que da ngay génn rek jàpp.
Parce que ki ñu atteegul moo fa ne.
Mais mun na nekk feneen, ñu jël ko ci oto yóbbu ko.
Waaw, mën na, non, xoolal.
Da nga jógee Fleury Mérogis.
Cave, bul fàtte cave. Waaw, xam naa, xam naa. C'est-à-dire Non, xoolal, bul fàtte cave bi jël ki nga xamante ne jugé guñu ko, waruñu bëri.
Bu ñu yokk embouteillage.
Boo xoolee Rebeuss moo gën a surpeuplé. Mais en principe Rebeuss dañoo warut a bëri.
Waay, que camp pénal, Waruñu waaye dafa warul am sax.
Xam nga lan moo waral warut a bëri? Mooy man li tax mu bëri mooy mandat de dépôt systématique bi, te loolu parfois ci code pénal bi la.
Voilà, c'est ça.
Moom moo naan la bu ñu la toppee lii rek defal mandat de dépôt. Léegi Rebeuss bi nga xamante ne tuuti la waroon jël. Parce que ki nga xamante ne atteeguñ ko dafa war a dem, ki nga xamante ne courte peine la dafa war a dem ak dikk ci kii bi, warul sori tribunal bi, mais ñoom waru ñoo bari. Effectivement Kilifeu a raison de dire que ni ay fas lañ fa doon garder, mais bi ñu ko defee prison, capacité d'accueil 2000 la. Actuellement Waaw.
Fan, Rebeuss? Même pas.
Léegi mu ngi ñaata?
Ah ah.
Quand même.
500, 500 moo ne woon capacité d'accueil yu Rebeuss.
Non, non, dañ ko defaraat ba mu nekk
Léegi
Koy yaatalaat.
2000. Mais bi li mu nekk 2000. Mais romb na ko di dem li mu war a def.
Non.
Xam nga léegi parce que en fait day parce que fi mu placé wu au cours de Dakar, mu nekk benn bombe à retardement boo xam ne nit génn na Rebeuss taal boppam. Cheikh Diop.
Waaye Cheikh Diop président.
Parce que lan?
Dafa amoon kii, piqûre.
Piqûre Bu ratee. Maladie yëpp mënul am pour remède paracétamol. Infirmerie da ngay toog sa mbañ di metti, ñu ne la xaaral 3, 4 jours, loolu nu ko nit mënee?
Aatu mañ daan jiiñ
En tout cas man de j'interpelle le président de la République. Rebeuss moom dañ ko war a éliminer quoi.
Xam nga loolu moom mooy problème bi.
C'est pas humain.
Pourquoi mettre de l'argent
C'est-à-dire chambre noire carrément, zéro étoile, foo xamante ne nit ñi service minimum de base daf leen di toog poser problème. Parfois ndox bi doon problème.
Non, c'est honteux.
Ak tàngoor bi buñ demee ci été bi.
Gis nga image yi génn camp pénal, image Rebeuss ay bu génnoon. Ay bu image Rebeuss génnoon.
Mais génne loolu dafa waroon am.
Foofu ngay gis ay mbóot yu toll ni modaat, ay xeetu guum yoo xamante ne saa yi on ne peut pas imaginer tàngoor boo xamante ne.
Sagna bi mu ko fi wax.
Yooyu doo nekk président di bàyyi loolu. Nga ne yow.
Ce n'est pas possible. Balaa nga yegg Rebeuss, garde à vue, maanaam yow xamaguñu yaa def wala lu ñu la war a toppee, yow tu es en garde à vue centrale, ay ngan di dofi kaña ngay dëkkal.
Quand c'est normal.
En ce moment là ñu lay retour de parquet loo pendant comme mën nga ko def 2 semaines boo xamante ne nit ki day toog di ñaan ñu yóbbu ko prison ba fi mu nekk noonu.
Dëgg la ah.
En vérité, c'est-à-dire ñun sunu système judiciaire dafay radicaliser nit.
Dëgg la.
Ouais.
Da ngay xool xoolal les ex détenus politiques bu ñuy génn ni ñuy mel. Boo xoolee yenn mesures yi yenn nguur gi di jël, parfois mën na bañ a doon problème, mën na bañ a doon problème, mais da ngay gis frustration populaire bii nekk ci réseaux sociaux. Da ngay xam ne ñii, maanaam Wally Seck ambassadeur, ngay gis gars yi di kaas nangam mel ni Wally Seck dañ ko def directeur RTS. Du loolu de, mais boo xoolee ñiy kaas, ce sont les ex détenus politiques. Dañoo traumatisé parce que rek dañoo porté woon benn projet, gëm ko, ñu teg leen ci lii ñu ci teg yëpp, dugal leen ci prison yoo xamante ne da lay déshumaniser.
Dëgg la.
On a 37 prisons ci réew mi, 37 prisons ci nombre de détenus bu toll ci buy tourner autour de 12 000, 13 000.
Génn après amuñu.
Xanaa waroon na doon, mënoon nañ ko gérer.
Répartition bi su fekkoon.
Te ñi nga xamante ne ñi dañ leen jugé ba pare, ñi nga xam ne jugé nañ leen ba pare, boo leen xoolee, ça ne fait même pas la moitié de tout ça. Donc ñooñu mën nañ leen gérer avec décence. Àll baa ngi nii fees dell.
Mandat de dépôt yi mandat de dépôt yi ñoo ëpp peine yi.
Àll baa ngi nii, ñu war cee mën a tabax lu rëy a rëy a rëy, am peine yoo xamante ne jarul nit ki di dem prison.
Oh, de Pa Moussa, Pa Moussa.
Maanaam buñ la bay ji loo ceeb ñu am autosuffisance.
Pa Moussa, on parle de peine,
Wala ñu bale loola mbedd mi.
Oui, travaux.
Bale loola mbedd mi.
Le ministre de l'agriculture
Wala ñu yóbbu la nga dem tuuri mbale.
Te loolu li ci grave mooy Par exemple.
dafa war a signer une convention avec le ministre de la justice. Ndeye Aram tuxum yamba.
Quand même.
Est-ce que xam nga le prisonnier, non, ba pare, le prisonnier est pris en charge par le contribuable.
Benn Bien sûr.
Et ça, c'est C'est une dépense.
1000 francs.
Maanaam prison yi ñu ngi dépenser, je pense, prison Sénégal yëpp, je pense le budget, c'est plus de 2 milliards. C'est plus de 2 milliards.
Teewul jagaan bi mu ngi leen di rey, yaa ngi dégg.
Waaw.
Donc kon 37 prisons yooyu noonu nekk ci Sénégal, buñ ko defaroon de manière décente, mais prisonniers yi dinañ dund, dinañ jëriñ seen réew sax ci biir prison, parce que Kilifeu a raison de dire que ni dafa am partie bu positive ci prison. Ñaata nit nga xam ñu génn prison sa waay soppeeku carrément de mentalité?
La ko
Xam naa ci ñoo xamante ne ci biir lañ prison bi lañu mokkalee alxuraan.
Man mi, man, je ne vais pas avoir honte de le dire, mais 4 mois de prison ci laa mokkale lu bëri ci alxuraan.
Voilà.
Macha Allah.
Donc kon en fait finalité am la ce ne sont pas les prisons moo ko def noonu de, dafa daje ak jelmaan ñeneen ñu mel ni moom, ñu jàngal ko ko.
Ay ñoo xamante ni xaafisal xuraan yoo xamante ni li ma la wax moo leen fa dugal.
Waaw.
Imam bi ma doon jàngal, imam Bodian ki ma doon jàngal, mais imam boobu, xam nga lan moo ko fa dugal? Il a des amis, pas Ousmane, amel leen xaalis. Bon, comme il est costaud, gars yi ne ko kaay nappal ñu ko, mu fay ñu suñ xaalis. Le gars, il est venu, napp ko, ne ko fayal xaalisu gars yi. Gars yi kii, billaahi wal kitaabi, ñu jël ko, napp ko, intimider ko. Waa ji ne léegi naa leen avance 500 000, naa leen avance 300 000, bu subaa ma joxe 200 000 yi. Waa ji avance 300 000, ndeke waa ji xëy na def dugal plainte, dañ ko jàpp, agressé ko.
300 000.
Mu ngi noonu.
Imam Bodian looloo ko dugal foofu.
Xam nga boo demee camp pénal bii mbir mi xewee.
Imaam kay daa war a xutba rek. Da lay war a woo rek ndax sallallahu alayhi wa sallam
Camp pénal bii mbir mi xewee, camp pénal bii nii nga fi affaire yi xewee. Boo fa demee di nga fa fekkaat xaafisu alxuraan bu ñuy wax Thierno Alpha Diallo. Maa ngi la doon wax te yoon. Nekk koo xamante ne xam nga lan moo ko fa dugal dëgg-dëgg, li ko fa téye ba tey, maanaam au moment où da ko bandoo mu ngi yëngal sama mbokk Fuutanke yi, moom mu gëm le projet Pastef di ci def lu mu am, mu def ci.
Te kenn politique.
Financièrement di liggéey liggéeyam, leneen dugaloon ko fa. Leneen la ko fa dugaloon, ñu seetal ko ci leneen loolu wecc. Ba pare nag ci biir enquête bi ñu gisaale waane téléphone am que ni mu ngi doon jokkoo ak i ñoom Ousmane Sonko, ñoom Birame Souleye ak nangam ak nangam. Ñu ne ko toogal, ba tey ma nga fa.
Ba fii.
Moom laa la waxoon ne la président Diomaye ay kilifaam sax dem nañ ba ci moom, mu ne leen mbirum justice bugguma cee laale. Donte président Diomaye xam na bu baax ku Thierno Alpha. Thierno Alpha ñépp xam nañ ni dara xaafisu alxuraan la, nekk nit koo xamante ni liggéeyam képp la xam, délibéré, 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 maanaam atte nañ ba pare, dinañ la délibéré nga dem sa yoon. Délibéré moo ko fa téye ba tey jii di délibéré bi neewaat nañ juillet lañ ko fi yóbbu, mu war fa toog un an ci koo xamante ne defoo dara. Gis nga le ministre Ousmane Diagne na dugg ci prison yi à l'improviste, amul tàggoo, amul dara.
Koy xam na ko ndax nekkoon na fi procureur.
Ah non, nekkul wax yaa ngi koy wax léegi, juge yi dañu war a dugg, duñ dugg de, dañ ci war di yegg nag, procureur dafa war di yegg, loolu moom dëgg la. Donc moom Waaw.
Dañ leen war a defal sax formation.
Dañ leen war a defal stage.
Waaw.
Stage.
Procureur balaa ngoo nekk.
Président Diomaye xam na prison yi, mais ba léegi fi mu nekkoon Cap Manuel.
Maa ngi
Waaw.
Moo tax ne Rebeuss Na ministre ba ñëw fa à l'improviste, parce que bu ñu fay ñëw ñu koy préparer. Fan day nekk di taf yëngal peinture nangam nangam kii yemale ko fenn, après mu jeex. Léegi nag day ñëw à l'improviste dugg, parce que ministre yii nii, man dafa am ñoo xam ne seeni secteur jàpp naa ne ba léegi yegg si wuñ ci. Te Ousmane Diagne ci administration pénitentiaire, comme Guy Marius Sagna, il a interpellé le ministre du tourisme sur l'affaire King Fahd Palace. Vous vous rendez compte de ce que le ministre a dit? Mu ne moom amul contrat. Mais lu garaaw la, dama tiit, ma ne yow sa koo xamante ne ordre nga koy jox, maanaam Racine si da nga naan ko Racine kaay jox ma lii la lii ak l'état du Sénégal tegal ordre la. Parce que yow yaay hiérarchie wam.
C'est qui ce
Mu ne non, Mountaga Diaw.
Waaw.
Sa yow sa tutelle, sa tutelle.
Je crois.
Da ngay ñëw jox ko ordre mu teg la.
Mountaga Mooy ministre de quoi?
Parce que contrat boobu noonu mu teg ak caaf xam.
Ministre wu lan la?
Gémmiñ dem gémmiñ. Donc yooyu noonu foog naa ne am na ci ay ministères yoo xamante ne nañ taxaw seen secteur dafa am ay problèmes yu profond. Justice bii ci la Ousmane Diagne lu mu xama, mais na jékki-jékki benn guddi rek mu def casquette am dugg Rebeuss. Dugg ci kii.
Ni ko Jean Baptiste Tine di defee, jékki-jékki rek wàcc fenn.
Waaw, loolu la. Xool ndax gaa nga ca.
Cheikh Oumar.